Bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbi allahu, inna waliya allah, wa ma tawfiqi illa billahi, la hawla wala quwwata illa billah. Sëriñ bi, ñu ngi tàmbali sunub jataay ci di la nuyu nuyoob lislaam, te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo boobu itam mën nañu koo teg ci seen loxo, su ko defee mu jàll ci mbooloom kilifay diine yi nga xam ne ñu ngi yëngutu ngir yëkkati kàddu islaam mu jëm ca kaw. Su boobaa ñi nga bokkal ñépp ñu ngi ci biir, te nit lislaam yépp yaag ñoom yéen a bokk. Ci fii ñu toog tey mbaa ñu taxaw fi, man damaa taxaw ci penc mii ñu nekk, muy pencum Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Ndono day lu fi am solo. Ndono nag, ndonol lislaam, ndonol ngor. Serigne Cheikh yàgg naa wone niñ koy sàmme, niñ koy saytoo ak niñ koy suuxate, ba wax taalibe yi ñépp di dëgg ak képp koo xamante ni war ngaa mën a jël ci moom ak laabiire. Mu ne war na ci ñi fi des ñu sàmm ndonal ñu weesu. Loolu ci ngeen tollu yéen. Moo tax nag bisub tey bii, su ngeen fàttalikoo 2 weer ca gannaaw, taxawoon naa njaareem jël fay kàddu ci turu éducation bi yore wàllum njàngale mi. Keroog jalaal la woon, waaye tey jamaal la. Lu tax muy jamaal? Lu simple la, mooy sant dafa baax ci lislaam. Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatu Aïcha nettali na, Urwatu Zubayr jële ko ci moom ak ñu baree bari, ne am na ku mas a tudd ci moom Xadija ba naan ko Aïcha la sax ci gàttal, kooku daal màggat la, Yàlla wuute na la ku ko gën. Mu ne bàyyi leen ko. Ne leen benn bi ma ñëpp weddee damaa gëm, bi ma ñëpp xañee damaa jox wërsëgam, Yàlla wërsëgale na ma ci moom doom, xañ ma ko ci ñi ca des. Loolu ngor moo ko man, cant ngor a ko man. Sa baay itam nettali na ma, nee na dégg na ci sëñ Maxtaar Samba Diop, Taïf la woon, li mu gën a jàpp mooy 1948 la. Keroog nee na ñu ngi ko dalal kër sëñ Bay Falloo, mu leen di nettali diggante sëñ Maam Thierno ak sëñ Touba. Nee na leen damaa teew ci jataay boo xam ne am na yeneen cheikh yu fa nekk te ñu jiitu ci yoon wi la ñoom itam. Nee na sëriñ bi am nay jamono addiya yu bari bari su ñëwee da ko daa séddalewaat. Nee na keroog ku mu jox ci cheikh yi benn, damay jox ñaar ne ko joxal ma ko Thierno. Nee na kenn ca mag ñooña, adduna dafa naqari moo tax du ma tudd tur, dana cey sëñ Bàmba moom daal Thierno moom amu ci sax kersa, mu ne ko waajale diw Thierno du ma ko yemalee kenn. Loolu ak cant la. Cant googu nag moom la ñuy jëmale ci yéen tey, yéen waa kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ndax ñun Serigne Cheikh dañoo jàpp ne ñépp a ko bokk. Xat na ci kër wala ci yoonu murit, humanité bépp ko bokk, waaye nag fédération bi dañoo jàpp ne ñoo ko gën a am. Su ngeen jëlee yitte ji toll nii, yéene ji toll nii ak xàll wi nga xamante ni moom la jëloon, ngeen def ci lu toll nii, won ko nit ñi, def ci xaalis te bàyyiwu leen seen loxo, dañ leen di sant bu baax a baax. Kon jataay bii jataayu cant la. Mboolem fondation Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ñu ngi leen sant cant gu rëy a rëy ci xaalis bi ngeen ci def, ci yitte ji ngeen koy tewoo, ci laaj gi ngeen koy laaj ak saytu gi ngeen koy saytu, ndax seen ndono la, sunu ndono la ñun itam. Ñëpp lañ koy laajandoo, waaye yéen a ko gën a yor. Loolu nag fàttewu leen ko. Ko sëñ Abdourahmane, yow ak ñi nga àndal ci njabootu sëñ Cheikh, ci fondation bi sëñ Cheikh bi, ñu ngi leen di sant fa sant mën a yem, ndax ku munta sant nit, soo sante Yàlla, Yàlla mën naa am du ko nangu. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen masawu coono, waaye di leen ñaanal Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moom rek a man lépp lu nit jàpp ba mu sotti, Yàllaa ca àndal. Yàlla na la Yàlla taxaw yow sëñ Abdou ak ñi ànd ak yow ba ngeen sottal ko lu raw lii. Fondation moom su ma leen doon sant tey jii du ma fi jóg, waaye nag lu doy doy na. Li ci des ci xol yi la ak ci ñaan yi, te léeg-léeg nit mën naa ñaan Yàlla nangu. Yàlla leen Yàlla eggale barke Cheikhul Khadim. Yàlla rek mooy jël nit di ko yëkkati, di ko darajaal, di ko kaweel. Yàlla mi man loolu, Yàlla na la yëkkati, Yàlla na la darajaal, Yàlla na la kaweel, Yàlla na la sàmm, Yàlla na la aar, Yàlla na la barkeel te musal la ci seytaane kum ndog ak képp ku la ko yéene ak ku ko bëgg maag yow. Suñu noppee ci loolu, ñu santaat Bu baax a baax nag waa fédération bi ak taxaw yi ñu ci taxaw. Seen yëf la, waaye da ngeen a def lu leen war, moo tax ñu leen di sant. Def ngeen la ngeen man. Waa kër sëñ Cheikh di leen ci gàttandu si, ku def loo man wàcc nga, te ab jaam du wàcc yàllay des. Kon yéen ñëpp sant nañ leen. La ko toma commencé ci sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma mooy président bi, ba ci man sëñ Mbàkke Lo mee képp ku ci bokk te yàlla tax ngay def, yàlla na la yàlla fay ngeen ci fay te sellal la ko. Niki noonu itam danañu sant ñi génnee ci école bi ak mbooleem kuréel guñ mën a bokk. Su boobaa mën na ci jiital sëñ Moussa mi nga xam ne moo wax ci turu administrateur général bu fondation bi ak ñi mu àndal, ndax yàgg nañoo yittewoo école bi, yàgg nañ cee def seen loxo, yàgg nañ ko def ci anam gu ne. Bari na nag yeneen kuréel, ndax tey fii ñu nekk ab lycée la, mooy tabax bii ngeen jàkkaarloo. Ndimbalul yàlla mooy ak kër la woon bañ demee ba soxla ko. Xam nga sëñ bi su soxlaa kër ne man mën naa koo jox waa daara yi, loolu yittewoo xam-xam la ak bëgg a faj soxla su jampa jampa jamp. Waaye fu ñu def ngir dëkk, wax dëgg yàlla du barabu jàngukaay. Waaye nag suñu ko joxee abal ñu ko ngir loolu lu muy fone yitte. Fàttaliku leen maam sëñ Tuubaa mu baax ma radiyallahu anhu wa ala maqaamahu, dafa génn këram jox ko maam sëñ Daam Abdourahmane Lo. Loolu doy na ci sëkk. Ngeen demaat ba càgg ne fii nag damaa bëgg ngeen dem foo xam ne day répondre, day wuyu ci sart ak xàll yi nga xam ne moom lañ tër ba bëgg a tabax lii. Loolu koy itam wax dëgg yàlla mënuñoo def rek lu may sant leen, mënuñoo def loolu gërëm leen. Waaye nag noonu la ñuy sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci njàngale ma muy taxaw, ndax condition yi yombul. Sëñ Bachir tudd na ko léegi ak résultat yi ñu am. Loolu da ngeen may tuuti rek sarax ma ci, ma bokk ci li ma ci bëgg a bokk. Jamono dafa am lu ñuy wax défi, maanaam jafe-jafe bokk ci gàttal, boo xam ne danay gàllankoor doomu aadama, mën naa am dana nekk ci aw yoonam, mu koy tudde ci wolof ay pakk. Ku la gën a jëm ca kanam mooy ka mën a xam nu muy xalaatee ba teggi pakk yooyu, aw yoonam dana egg ci ak jëmuwaayam te aw yoonam du yeex. Bari na nag ay pakk yu nekk ci yoon wi, wàllu moyen ci la bokk. Waaye teewul ñi yore njàngale mi, nañ ko commencé ci directeur général ak ñi fi mos a nekk, sëñ Abdourahim, sëñ Moustapha, sëñ Cheikh Amar, sëñ Moustapha Diop njëkk mi fi nekk ak ñi ñu àndal ñëpp. Jafe-jafe yi ñu am ku leen ko doon wax dana xaw a jafe, waaye ñi ngi ànd ak moomu ak moyens yu tuuti yi ñu am, ñi ngi am ay résultats yu baax. Sëñ Bachir tudd na ko léegi, duñ ci dellusiwaat. Kon li ñu ngi leen sant jàngalekat yëpp yëpp yëpp, rawat na jàngalekat lycée bi, waaye du ñoom rek, ndax dafa am fu ñu tàmbalee ca primaire ba ca cycle moyen ba, lépp am na solo. Taxawaay bi rafet na lool, day wone sellal te yàlla tax ak liggéey ci xam-xam ngir xam ne lu doon lay doon su ëllëgee. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen sant. Noonu ñu leen sant nag, noonu la ñuy santaane mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di fi taxawal sëriñ bi li mu gën a bëgg, muy jàng ak jàngale. Danaa ci tudd kenn rek, damaa xam sëñ Fallou ba sax Xasan mi ngi fi wala mi ngi fi. Excellence la tudd, mi ngi fii rek ci ginnaaw garage ub Daaru. Excellence sëñ Mbàkke Bousso, résultat yu am maanaa, 47 personnes da am nañ 80%. Ñoom itam dañ leen koy ndokkeel, ndax su ngeen ko defee ñun ngeen ko defal, yéen itam ngeen ndokkeel ndax ñun leen ko defal. Su ko defee sëñ Fallou da nga yóbbaale waa Alxalil, da nga yóbbaale ñëpp. Léegi nag loolu su jàllee, lii benn la ci sëmb yi nga xam ne fondation danañ ko liggéey. Ci kanam tuuti dañ fi séddale lenn ci ay dépliants yoo xam ne fiche la muy présenté, muy gaaral gisiin ak tolluwaay ak jubluwaayu fondation Gaynde Fatma. Xëy na du ca dafa tasaarawul lool ndax waajtaay bu yeex bi, waaye ku ci am rek daanaka mel na ñëpp am nañ ci. Ngeen gis seen jubluwaay, xam ne école yi sëñ Cheikh yi nekk ci Sénégal yëpp lañ bëgg gën a suqali, waaye itam ak yi amagul nit ki nga xamante ni noonu la ñuy tabaxee, maanaam li ñuy wax infrastructure ci tabax yeeg lañ cay teg, noonu la ñuy yëkkatee itam niveau bi ci wàllum jàngale, ci wàllum administration, ci wàllum gestion, lépp. Ndax dañoo xam ne am réew li ko mën a doxal mooy xam-xam, wér-gu-yaram, sécurité ak am loo mën a def sa poche. Te lépp mi ngi koy tàmbalee ci njàng, ndax ci njàng ci ngay mën a fajoo, ci ngay mën a amee loo xam, ci ngay mën a mucce, ci ngay mën a xamee fan nga war a jaar, fan nga war a jaar. Kon daal jubluwaay yooyu ñu waa fondation bi am te fekk si ci waa fédération bi, ñu ngi leen ci sant, di leen ñaanal yàlla mu defal leen ci tawfiq.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di delsiwaat nag jaglewaat ak cant waa fondation Gaïndé Fatma. Dama ne le 22 mai ca Njaareem laa taxawoon bureau fédéral jot li ci jàmbati waa école bi. Tànqam lu wuleen ñu 22 mai ak léegi yàggul. Ngeen def projet bu toll nii nag, kon sunum xel day gën a dal. Ku sam xel dal nag sañ ngaa sant, te ku sant itam sañ ngaa ñaan Yàlla ak a yaakaar ndollan. La ca des nag, sëñ Cheikh Fassila Ndiaye rahmatullah alayhi daana wax ne inna adabi la shadidun, duñ fa egg ak sunu boroom, ndax la in kafartum duñ ci dugg. Ñun tam duñu xarab mukk. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di leen ñaanal su ngeen yokkee itam ñu jël. Asalaamaaleykum.